Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbégte la ñuy am à chaque fois di leen dalal ci reportage du jour. Tey nag ñu ñëw file ci Colobane, ñëw seet si ñu fi daanaka liggéeyee, daanaka àddu ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr, nga xam ne jeudi daan nañ leen di convoqué ca collège bu juge d'instruction bu parquet financier. Ñoom ñi nga xam ne ni dañoo war a comparaître gannaaw nag wàllum koppar yi nga xam ne ni ñu ngi leen ko doon daal di tuumal, romb nag 125 milliards de francs CFA. Leneen loo xam ne itam mu ngi ci, mu di 3,9, 3,5 milliards de francs CFA yi nga xam ne ni nee nañ gis nañ yenn ci ay transactions yi nga xam ne dafa daal di am ci diggante moom Tahirou Sarr Sofico ak it ki la di Farba Ngom. Ci noonu nag ñu war a dem wuy ji le jeudi 4 13 de février 2025. Mu nar a nekk nag rendez-vous boo xam ne bu décisif la nar a doon ci bile dossier nga xam ne ni daanaka rapport CENTIF moo andi lii yëpp, ba ci sax ñu daal di yëkkati mbalaanu kiiraayu moom maire bu Agnam di Farba Ngom. Bu ko defee dañuy daal di dugg ci biir, teewlu ñi nga xam ne ni ñoom lañ fi daal di fekk, daal di taataan seen xalaat.
Waaw, xam nga réew mi moom dañoo nekk ci nguur gu bees. Nguur gu bees nag moom, ñoom bu ñu ñëwee seen mbiru bopp la ñuy ñëwee. Waaye ñun bu ñu sañoon rek dañuy def ndànk rek, def ndànk nag, parce que tamit nag loolu la réew mi laaj quoi. Convocation yu bëri yëpp jaru ko. Convocation yu bëri yëpp jaru ko, wax dëgg Yàlla. Parce que nit ñi seen xalaat rek la ñuy wax, te nit réew moom boo ci nekk tamit am ko xalaat pour wax sa xalaat ci biir réew mi. Li la neex war nga ko wax, li la naqar war nga ko wax. Waaw, mais bu fekkee dañoo bëgg tamit képp ku jóg wax rek ñu convoqué la tamit, bu yàggee day mel ni comme li fi nekkoon rek moom moo fi nekkaat ba léegi, dara jógu fi. Képp koo xam ne da ngaa lekk al réew mi, war nañ la topp nga génne ko. Mais nag bu mu nekk maanaam jaay doole na nekk, bu fekkente ne nañ def enquête ba xam ne moom moo jël. Ku jël nag moom al réew mi da nga ko war a delloo. Loolu moom moo fi nekk. Ku jël al réew mi da nga ko war a delloo. Mais nag bëgguñu tamit mu nekk si cible quoi, jaay doole, topp ñi bàyyi ñi. Bëgguñu mu nekk képp koo xam ne ku mënti doon rek, ñi nekk nguur gu bees geeg même ñu bees ñi fi nekk nii, ku fi jàdd yoon dañ la war a teg ci yoon.
Ah, mën na am comme bu dee jaay doole de moom mën nañ ko téye, mais bu doo loo xam ne par exemple bon justice rek la, justice bu indépendante, juge yi xalaat ni seen aqulaay taala, ah, gisuma ñu téye fa Farba, parce que homme d'affaires la. Farba na mosul yore responsabilité politique, comment dirais-je, ci état bi, mosul nekk ministre, mosul nekk DG, mosul nekk PCA, mosul nekk dara. Homme d'affaires la. Homme d'affaires yi nag moom mooy loolu, da ngay jënd fii, bon, dugalante kee, jaay kële, kee di jënd nga dem garantie, ainsi de suite, ñu jox lay commission, loolu la rek. Waaw, loolu la. Mais gëw ma ne bon 125 milliards yooyu ñaata lañ ci wax? C'est 3 milliards moo leen ci concerné, xaw ma 3 milliards, 3 milliards. Léegi nañ ñu indi 1000 milliards yi, 1000 milliards yi Ousmane Sonko waxoon, 1000 milliards yooyu bon moo ëpp 125 milliards. Te moom gis na, dina gis na 1000 milliards ci benn compte.
D'ailleurs 1000 milliards yooyu am na ko porté plainte.
Ah bon? Ah, loolu laa bëggoon def sax. Man damaa bëggoon porter plainte sax, parce que 1000 milliards dafa bari. 1000 milliards te yow yaa ngi dem di ay eurobond 750 xaw ma milliards, ay dijante ay 40 milliards ci UEMOA xaw ma. Waaw, yooyu noonu de mënoo ko am. Yow boo gisee kay 1000 milliards ci benn compte, wax dëgg Yàlla, te ngay premier ministre, yor assemblée, yor majorité assemblée, xanaa war nga ko mën a lijjanti. Normalement moo gën ngay wër ay 3 milliards ak ay 125 milliards, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ba tey ñu jeexale ak jeudi, gis nañ ne mouvement de soutien bi am derrière Farba Ngom. D'ailleurs ñu gis ñi nga xam ne ñoom la bokkal, ñu ne dinañ mobiliser wu dem ànd jeeg moom. Ndax jaroon na ko? Ndax loolu du andi beneen attroupement?
Bon, c'est la politique hein, comme dossier politique. Politique lañ koy régler ah. Bien que nu moom war na dem wuyu ji buñ ko woowee en tant que citoyen, te c'est un républicain, gëm naa ne bon buñ ko woowee dina wuyu ji quoi. Mais tamit mobilisation bi c'est normal, parce que Ousmane Sonko ba mu ciy toll ñu koy convoqué. Comprendre nga, gars yi dañ doon dem di mobiliser wu, di jaar foo xam ne zone bu ko favorable, gars yi topp ko, mu wane dooleem tuuti, xuxal gars yi. Ah, du noonu. Farba tamit bu amee ay soutien tamit c'est normal. Waaw, franchement man de su ma amee jot dinaa dem jàppale ji ko, ah, bu baax, parce que jaay affaire jaay doole la. Ousmane Sonko, il faut qu'il arrête hein, il faut qu'il arrête. Dafa doy, jaay doole bi dafa doy. Tëj nañ fi ñoom Bah Diakhaté pour lan? Ay ñu bon dafa sos, dafa indi ay diffusion de fausses nouvelles. Ah, Azoura Fall luñ ko tëjee ni Diomaye waxul dëgg, loolu la wax. Azoura Fall da koo saaga ndey, inquiété wuñ ko. Wala Diomaye moom ku ànd ak Ousmane Sonko lu ko neex wax, ku àndul ak moom loo wax ñu tëj la.
Attention, loolu ku mën da justice, ku mën da am ndey la, ku ma amul ndey. Si bu ñu bëggee réew mi dox normal, ku def dara, quelque bord que tu sois, on te met devant la justice, ñu juger la. Bu fekkee par exemple war nga tëdd, nga tëdd. Bu ñu la waree bàyyi nga bàyyi, ñu bàyyi. Mais bu kii waxee lii mu arrangé leen, ngeen bàyyi mu dem. Bu fekkee par exemple àndul ak yéen, lu mu wax ngeen tëj. Loolu tamit taxul day tax daal nit ñi daal di fajal seen bopp, te loolu baaxul ci réew.
Xam nga tamit, comme Farba dañ ne moom musul yor dara, musul yor benn fonction ci état. Waaw, ku musul yor benn fonction ci état, bu fekkee da ngaa dañ ne gis nañ ne ay traces yoo xam ne sa xaalis boo xam dafaa jaar dugg ci sa compte, ah, danañ ko saytu. Waaye nag xam nga xaalis bu boo tamit dañ ne ci trace la, am na fu mu jógee, am na fu mu jaar dafa am muy agsi ci Farba. Il faut ñu lijjanti loolu fa mu jógee ba agsi ci Farba. Il faut ñu lijjanti ko tamit, parce que mënuñu def directement ci Farba rek ne Farba moom moo jël. Farba même bu jëlee, am na ñu ko jox. Am na fu mu jaar. Même fekkente ne du acharnement vi, maanaam visé nañ koo xam ne benn personne boo xam ne dañ ko visé, peut-être xëy na loo xam ne lu fi passé woon la, ñu koy topp ba léegi. Waaw, moom fekk du ma ne acharnement la à 100 %, parce que xamaguma au fond yi nekk ci dossier bi. Mais Farba kese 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 mënul encaisser sax somme boobu te fekk amul fu mu jaar. Nañ retracé fi nga xam ne fa la xaalis bi jaar. Loolu moom mooy dëgg, waaw.
Parce que y a le cordon ombilical qui lie le juge d'instruction au juge, comment dirais-je, au kii nu mu tuddati, qui lie le procureur de la République au ministre de l'Intérieur, de la Justice. Parce que tey Ousmane Sonko moo ne le ministre de la Justice, fonction politique nga yor. Le ministre de la Justice ma ne su ma nee Déthié, Déthié la wax de ci meeting ba, su ma nee jàppal Déthié, xam nga moom day woo procureur général. Procureur moom le ministre de la Justice day woo procureur général. Waaw, procureur général waa saisir procureur, procureur santaane ñu jàpp ko.
Waaw, waaye xam nga tamit ne ni ku ne sa arme bi nga am rek moom ngay xeexee. Xam nga Farba xëy na peut-être tamit ay mbokkam dañoo jóg ne bu fekkee dañ ko nar a néewal doole, ñoom dañuy jóg. Waaw, mais bu ñu man bu ma sañoon moom manifestation doo am, nañ na dem wuy ji ci jàmm ak ay avocat am daal di dem. Bu fekkee moom moo am dëgg, dañ koy jox dëgg. Bu fekkee amul dëgg, ñi xam ne amul dëgg rek. Mais manifestation jaru ko. Mais nag tamit ni ku ne sa doole nag nga am pour xeexee. Bu fekkee ne dañoo ñëw pour néewal ko doole, ay mbokkam gis ni ñoom kat dañ ko war a soutenir, ah, loolu tamit kenn mënu leen ko bañal. Mais bu fekkente ne dañoo bëgg def manifestation, na leen préfet may ñu def manifestation, na leen préfet may ñu bañ leen a tere def manifestation bu koy jàmm am ci réew mi. Waaw, jàmm daal na am rek, ñun loolu lañ bëgg daal. Waaw, ñu doxal. Ah, mais am na ay avocat am, ñoom loolu mooy seen liggéey. Nañ fexe layal ko mu mën a ñibbi këram ci ay njabootam, parce que kaso moom kenn du ko ñaanal kenn. Kaso kenn du ko ñaanal benn doomu aadama. Na dem wuy ji, ay avocat layal ko, mu daal dellu ñibbi këram. Man mii di wax ak yéen, damay ñaan Yàlla mu dellu ñibbi këram, waaw.
Ok, aca comme mbokk yi, comme ni ngeen ko nag daal di déggandoo, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci file daal di nañuy àddu jëmale ci dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Li ñu xam ne moo di moom Farba, buñ ko woowee na daal di dem wuy ji, wante it dossier bi ñoom daal di nañ koy rek daanaka considéré comme dossier politique. Loolee sax ñu daal di ne daanaka espérer nañu li lee di justice bi dina continuer di nekk justice bu indépendante. Et kii it moom bu demee wuy ji, moom Farba Ngom ak it Tahirou Sarr dinañ fa daal di jógee dellu ji ci seen ay lieu de travail, mais surtout ci seen activités yi nga xam ne nii faral nañ di ko daal di def. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen sujet de reportage. Di remercier ki nekkoon ci cadrage bi ak montage bi di Ibrahima Khalil. Jaa ngeen jëf.